Di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee. Affaire bi xaw naa guddi tuuti, mais bon, j'ai trouvé que maa ngi woon ci waaru, mais après dama jot ay message yu bari, gars yi bari naan ma: "Mollah, foog nga génn wax, foog nga génn wax." Comme saa su ne bu situation amee, am ñoo xam ni avec modestie dinañ xaar sama xalaat ak sama gis-gis. Donc dara bu amee aussi, man balaa maa yëkkati di ci wax rek, damay laajte, parce que bëgguma di wax lu ma xamul wala lu ma maîtriser wul. Loolu moo tax Yàlla suturaal ma, yu bari lu may wax tey doon lu dëggu, parce que dama koy laajte balaa ma yéey di yàbbi. Par rapport ak sama bopp, mooy wax li nga xam ni mooy dëgg ci bu ma tëddee nelaw. Bugguma wax loo xam ni du dëgg, bu ma tëddee du ma nelaw. Man na sama conscience tranquille rek. Bu sama conscience tranquille, mun naa jàkkaarloo àdduna yëpp, xeex ak ñoom. Mun na sama conscience tranquille mooy maanaam li may wax na ma wóor ni dëgg la daal. Bu ko àdduna doon weddi tamit, du ma lijjanti, saa yu ma tëddee damay nelaw. Donc bu affaire bi amee, bon, j'ai envoyé le message boobu, maa ngi woon ci waar, yónnee naa ko ñaari nit yoo xam ni yu jege Sonko, yu jege aussi El Malick, ils m'ont approuvé comme quoi que affaire bi am na. Donc wax ma ci seen xalaat, man leen nan ngeen ko gisee. Donc ñu wax ma ci seen xalaat, ne ma liñ ma wax lii la, ne ma bon, affaire bi am na, mais il s'est trouvé que coalition boobu dañ ko waroon changer, parce que coalition bi mission mat na, comme ni ko Sonko waxee woon la dernière fois ci meeting am bi. Coalition bi dafa amoon but, benn but bu ko taxoon a jóg. Coalition Sonko, coalition Jomaay dafa am but bu ko taxoon jóg. But boobu noonu mat na, mooy yéegal Jomaay ci pencum ndaw réew mi. Ba mu matee, kon mission boobu mat na sëkk. Léegi comme am na ay forces vives de la nation yi fa nekk, donc duñ ko tasaare, dañ koy réformer. Dañ koy réformer mooy changer tour bi, changer perspective yi, changer démarche bi, changer point de vue bi, et cetera, et cetera. Donc loolu dañ koy changer. Et comme ni ñu ko waxee aussi, nit yi bëgg ko, nit yi bañ ko, mooy dafa am ñoo xam ni, comme ni ma ko waxee, dafa am dañoo wër Jomaay te dañoo bëgg Jomaay préparer Jomaay ci deuxième mandat. Il faut dire les mots tels quels quoi, parce que nëbb dëgg baaxut. Man mii dama leen di wax li am, mooy am nañu jege Jomaay ñoo xam ni ñoom ñi ngi ci nopp Jomaay, wër ko di ko xamal ne ko da nga war a def deuxième mandat. Ok, Jomaay li mu waxoon ak Sonko mooy mandat bi du ko weesu, mu xajal Sonko, Sonko dem ci élection yi, parce que moo waroon dem ci élection yi, demul ci élection yi, mu bàyyi Jomaay, jiital Jomaay, Jomaay toog. Loolu moo ne woon waxtaan bi. Waxtaan ba 2 ans la woon, ñu weesu 2 ans yi, Sonko na ko continuer, amul benn problème, jarul sax ay 2 ans ñiy tas ay assemblée di tegaat, continuer 5 ans yi. Boo paree sa 5 ans, ñu préparé ma, man ma toog, parce que préparation bi yëpp du woon Jomaay doon président, Sonko ne woon président. Moo musa doon démarche bi, mu neex mu naqari, Sonko moo musoon doon démarche bi, moo ne woon Sonko doon président, musul doon démarche Jomaay doon président. Donc Diomaye est un président par accident, un président par accident, qu'on le veuille ou non. Donc nag léegi nag palais moom dafa am yeneen yeneen réalité yu fa am. Boo ñëwee toog, ñu lay ñu la ñu xam loolu waxu nguur, xam loolu waxu régime, xam loola waxu ay état, et cetera, et cetera. L'appétit vient en mangeant. Maintenant ñi wër Jomaay dañ koy xamal ni war ngaa mun a am sa benn deuxième mandat. Loolu moom moo tax Jomaay aussi jël ay nit yoo xam ni wërale leen ci wetam, moom jàpp ni war naa mun a am deuxième mandat ba pare, après ñu doog a jox Sonko. Léegi nag le problème qu'il y en a, qu'il en est, moom mooy Jomaay ba léegi leeralagul Sonko, du ma ne wii, du ma ne non, foofu la nekk. Maanaam waxul Sonko carrément que bu mu paree 5 ans bi dinaa la xajal nga ñëw. Yaa c'est le Jomaay li mu wax Sonko mooy du ma ne wii, du ma ne non. Sonko fu nekk nii ci lu muy dund ci loxoy Jomaay mooy du ma ne wii, du ma ne non. Sonko munul waat ni dina dem, munul waat ni du dem, parce que Jomaay leeralu ko dara comme quoi que du ma ne wii du maanaam daal jàppale ni Jomaay dafa wax Sonko ne du ma ne wii, du ma ne non, ba xam yow finalement 5 ans yi ñu waxante woon yu ma la bàyyi woon da nga koy def, bàyyi ma man ma ñëw ñu def ay élection bu ma gagné. Mais Jomaay lu mu ko kii mooy du ma ne wii, du ma ne non.
Donc Sonko mi ngi taxaw ci du ma ne wii, du ma ne noowu Diomaye. Donc léegi nag, ñi nga xam ne dañuy préparer Diomaye ci deuxième mandat, ñooñu ñooy ñoom clan Mimi Touré bi. Dafa am clan Mimi Touré. Lu tax Mimi Touré Diomaye soxla ko? Parce que Mimi Touré mooy récupérer ji ñi nga xam ne mooy ñoo desoon fële, maanaam ay mbalitu APR, ay mbalitu PDS, ay mbalitu ay résidus PDS, résidu APR, résidu, les résidus. Ñooñu la Mimi Touré wala dajale autour de la coalition Diomaye ak nu ñu ko mën a tuddee. Donc créer seen force, muy force Diomaye. Parallèlement, Diomaye am benn force am à côté. Léegi force am boobu nag, Mimi Touré moo ko jiite. Te Sonko xam na ni Mimi Touré moo jiite force bu war a dajaloo autour de Diomaye, cercle boobu ñu war a def autour de Diomaye pour am force politique. Moom Diomaye am force politique am. Te wax naa leen, ci biir force boobu am na nijaayu Diomaye boo xam ne turandoowu Diomaye la. Mi ngi ci biir palais ba, mi ngi ci biir palais ba toog. Kooku moom contacté na ma fii di ma wax ay waxu mouvement soutien à Diomaye. Ma ne ko teg ko ci suuf. Wax naa ko, mi ngi may dégg. Ma ne ko teg ko ci suuf. Donc Diomaye it dafa jël ay nitam, wërale leen boppam. Amul kenn ku wër Diomaye ku nekk ku jege Sonko. Amul, amul kenn ku wër Diomaye, takkaloog Diomaye, di partager ak Diomaye, ku wër Sonko. Loolu amul, qu'on le veuille ou non. Kan moo fa nekk? Ay ñoom Mor Sarr fa nekk, turandoom bu mu jël def ko conseiller spécial, muy Diomaye, muy nijaayam. Mu dem jël ay Mimi Touré ñëw wër ci wetam. Donc amul ñu koy ñi les véritables conseillers de Diomaye. Amul benn nit boo xam ni day nekk ak Sonko suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Donc Mimi Touré, loolu mooy liggéeyam foofu. Diomaye da ko fa teg pour mu préparer ko moom tamit terrain au cas où, au cas où mooy bés bu éclatement amee wala dara amee, au moins moom dina am benn Mimi Touré bu koy wutal ay nitam ak ay et cetera, et cetera autour de lui. Léegi problème bi foofu la nekk. Problème bi mooy ku nekk ngi wure diggante Sonko ak Diomaye. Ku nekk ngi wure. Sonko mi ngi wure moom pour moom, nu muy moom ak Pastef. Moom Pastef la gëm, gëmul leneen. Pastef la jàpp, Pastef la jox adunaam ak alaxiram. Pastef la gëm ni Pastef moo ko mun a may lépp lu mu am, Pastef moo koy may. Moo tax c'est bien des fois mu dajalewaat les troupes, wane force am, wane pouvoir am, ne leen man maa ngi fi ba léegi. Léegi nag loolu par rapport ak ñan la koy def? Defu ko waa APR. Wax naa leen ni Pastef mooy doon noonu Pastef. Pastef moo nar a xeex Pastef. Pastef lu ko fiy jëlee, waa Pastef lay doon, maanaam autour de Pastef. Pastef mooy am division, am rébellion, ñooñu ñëw jàmmaarloog ñeneen ñi. Loolu moo fiy jëlee ñi fi ne. Mais du opposition bi. Chaque jour moo wax leen ni opposition bi moom opposition biir buy daw la. Ñooñu ñii sànguñu weñ, dàquñu taat, ñii terewuñ kenn nelaw. Boo côté boobu mu ñii fàtte leen leen, ñii fàtte leen leen, oubliez les, mettez-les aux oubliettes, xam ne ñii mënuñu fi jëlee kenn. C'est fini pour eux, c'est à vie. Léegi nag taxawaayu seytaane la ñuy taxawee, mooy du ma dem, du ma dikk, dama yàq. Du APR du fi ñëwaat, PDS du fi ñëwaat, PS du fi ñëwaat. Bu ñu recyclé woon ba malaaka yi sang leen ba ñu set, bu ñu ñëwaatee du ñu am fi dara. Sénégal bu la suuree ba suul la, dootoo sulleeku. Bu la suuree ba suul la, dootoo sulleeku. Da nga fay toog torox rek, mais dootoo sulleeku. Kon añ xawma ñeneen, mais ñii opposition bi moom kenn du fi am 15, doo ko fi am. Léegi nag, comme nu ma leen ko waxee, ne leen li fiy jógee, li fiy jëlee, waa Pastef mooy doon el di bu fi ñëw pour jàmmaarloog lu fi nekk, xeex ak moom. Léegi nag waa Pastef ñoom accepté wuñ Mimi Touré, parce que xam nañ ni Mimi Touré liggéeyam, lu tax Diomaye taf ko ci wetam, pour moom mu dem indil ko les résidus des autres partis, ñi deele, ñi dee, ñi fa ñi xasa xaw a des, mooy les rescapés, ñu récupérer leen. Loolu mooy liggéeyu Mimi Touré. Loolu moo tax Diomaye taf ko ci wetam, gëm ko, fonk ko. Moo tax keroog bu bi nga xam ne Sonko mi ngi wax, man je sais que Diomaye du fi jëlee Mimi Touré, parce que da koy arrangé, da koy arrangé, lu baax ci moom la. Bu Sonko doon reyanteeg Mimi Touré fii ba abadan daay, man Diomaye du ko bàyyi. Diomaye tey la koy gën a jàpp, parce que Diomaye dans sa tête ak programme bi mu am du Sonko 2029. Ah, nee naa leen Diomaye ma gën a jege Sonko de, mais Diomaye programme am du Sonko 2029 de. Déedéet, du programme mu Diomaye. Il faut que ça soit clair. Léegi nag Mimi Touré moomu noonu, Pastef accepté wuñ ko, nanguwuñ ko. Tey jii Diomaye moom moo ko jël, Diomaye moom moo ko jël, moom moo ko fal fu nekk nii coordinatrice li nga xam ne mooy Diomaye président. Mais ñoom Sonko ak Pastef nee nañ ànduñu ci tey, ànduñu, nee nañ dirigé wu leen. Loolu xam nga leer na.
Waa Pastef nee nañ ñoom Mimi Touré mi dirigé wu leen, du seen kilifa, yilifu leen ci coalition bi. Kooku leer na naññ, ñoom moom loolu lañ wax. Sànq bu ñu waxee dañ ne Mimi Touré accepté wuñ ko, dirigé wu leen te du leen dirigé. Donc que ça soit clair, bi nga xam ni Diomaye moom aussi, qu'on le veuille ou non, parce que Sonko mënul ñëw taxaw wax ci Mimi Touré, wax ci ki nga xam ne Abdourahmane Diouf, yow nga ñëw di ko désavouer publiquement, di wane da nga Sonko, Diomaye dafa désavouer Sonko publiquement. Mooy ab kilifa gu ñëw taxaw wax ak nit yi ne leen kii nii moom dañ, c'est vrai, parce que Mimi Touré moom dañ ko épinglé. Loolu lu fi nekk la, loo xam ne du Sonko moo ko créé, IGE la, ñëpp xam nañ ko, loolu lañ ko dàqee CSE, et cetera, et cetera. Après bëggoon ko recycler ci Assemblée nationale ba, après mu dem yoonam. Donc loolu du Sonko moo ko créé. Mimi Touré a été épinglé par un corps de contrôle. Mi ngi fii taaju, document yaa ngi fii, dañ leen koy liiral sa ay heure boo leen neexee, ñëpp nga ko yor. Donc lan moo tax Diomaye bu ko préserver foofu noonu, malgré lu su discours bi Sonko def, moom Diomaye bu ko garder? Mais c'est parce que Mimi Touré est très importante pour Diomaye, est très importante pour Diomaye. Mun na ko dem récupérer ñi nga xam ne dañ leen fee fal ba pare te ba léegi tooguñu. Mais est-ce que, mais Mimi Touré bu mu bàyyanteeg Sonko yàgg na. Mimi Touré bu mu indee ay éléments am, Sonko tere ko ko, tere ko ko. Bokk na ci Mimi Touré ku mu fi faloon, lu mu tudd la, gaa bi ma leen doon wax tam ne woon Italie di jaay drogue, te mu nekk bras droit am. Mimi Touré def ko PCA, PCA fonds de garantie automobile. Mais ba léegi toogu fi parce que Sonko moo ñëw ne ko: "Hey, kii du fi toog." Te pourtant kooku Mimi Touré moo ko placé. Mu nekkoon Italie di jaay drogue, ñu jàpp ko fa, dugal ko kaso Napoli. Mu ñëw nekk bras droit Mimi Touré, di recevoir al Mimi Touré ay client am ak yooyu. Ñu yóbbu ko fonds de garantie automobile, fonds de garantie automobile. Sonko ne kii du fi toog. Te pourtant signé nañ décret bi. Yéen da ngeen di wax naan kii Ndiaye, lu mu tuddati, waa ji sant Ndiaye ngeen di wax chaque jour. Mais Sidi, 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 mais Sidi ba léegi toogul. Mais affaire boobu daf Sidi Baara ba léegi toogul. Sidi Baara ba léegi toogul. Yéen da ngeen di wax Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, Samba. Est-ce que xam ngeen ni Sidi Baara ba léegi toogul? Sidi Baara ba léegi nekkul PCA. Sonko moo ñëw ne Diomaye kii du fi toog. Comme nu mu amee Samba Ndiaye, Sidi Baara ba léegi toogul, liggéey, xëyul gontul, mi ngi toog. Sidi Baara bi newoon Napoli di jaay drogue ba jàpp ko, dugal ko ci kaso bi, déporté ko, indi ko. Sidi Baara topp Mimi Touré. Mais affaire boobu dafa metti Mimi Touré. Mimi Touré, Mimi Touré ak Sonko, mais depuis kañ ngeen gis seen relation? Jeex na bu yàgg. Muy Samba Ndiaye, muy Mimi Touré, muy Sidi Baara, Samba Ndiaye, Sidi Baara, ñi ñëpp ay élément wu Mimi Touré lañ. Mimi Touré moo doon am nañu rëcc ñoo xam ne Mimi Touré dugal na leen ba pare ba ñu fal leen, ñu rëcc toog. Après kaaw Samba Ndiaye moo daanu, après kaaw Mimi, Sidi Baara tam daanu. Sidi Baara man maa ko dénoncé fii. Sidi Baara bañ ko falee maa ko fi dénoncé. Sidi Baara Fall le naan ko tub sangara ba léegi faluwul. Il m'en veut toujours parce que xam na ni man maa ñëw wili pan da ko yoola ko taxaw jàmmaarloo xeex bay bëgg a dee. Wax naa ci Sidi Baara Fall ba sonn, mais finalement toogul. Donc Mimi Touré bu mu tasaaroo ay Sonko du tey. Léegi lan moo tax Mimi Touré, Sonko, Diomaye bëgg fa forcer Mimi Touré mu war fa toog? Lan moo tax Diomaye ne force rek Mimi Touré, malgré tout luñ ko jàpp ak lu mu takk ripp ak lu ko corps de contrôle yi jàpp ak lépp, mu ne ala kulli aal moom da ko fay bàyyi ba pare di désavouer koo xam ne yow démb ak bërki démb yéen a newoon? Kan moo la ko, ban relation moo fi jar loolu? Ban relation? Man ki ma nekkoon démb ak bërki démb, benn Xaadim Sall boo xam ne sama cousin la, ñoo dund àdduna ak àllaaxira, ñun ñoo xarafandoo, ñoo jàngandoo, lépp ñoo ko defandoo sañu àdduna. Ci diggante bi ma am benn Didier Gomis, Didier Gomis jaral ma Xaadim Sall génn wax li muy wax yëpp, def discours am, même pas ñaari 48 heures ma désavoué ko publiquement pour wane ni booy malgré li ngay wax yëpp, dama ne kii man maa ko fi teg, man maa ko fiy teg. Léegi sax xolal yow yaay wax waxu kii lu mu tudd Aïda Mbodj. Léegi man damay dëndi Aïda Mbodj, teg fi sama nit. Ah là, ça devient beaucoup plus grave encore une fois. Il faut le dire, moo il faut dire à Diomaye la vérité. Wax leen Diomaye dëgg.
Wax leen Diomaye dëgg, parce que Sonko mënul ñëw samedi wax waxi ki nga xam ne mooy Aïda Mbodj, ne am na ñi ngi préparé sax pour tëbal Aïda Mbodj pour indi beneen dame. Même pas 48 heures, Diomaye won ko ni hey, publiquement peuple bi, xoola li mu wax ni loolu laay def. Dangat Aïda Mbodj am Mimi Touré, yow mii la Sonko di wax toogal. Aïda Mbodj jógal dama sa yoon. Mais loolu mooy désavouer la personne publiquement quoi. Mooy wane ni man daal maa ngi fii, dama dëgër bopp, je m'en fous, wax leen li ngeen di wax, cëppi cëppi leen, boo leen paree man ma def li ma war a def. Coalition boobu falul kenn fii. Coalition boobu démb la créé wu. Premier, maa ngi fàttaliku seen première réunion bi ñuy dajale seen siège yooyu ci kër googu noonu, da ko désavoué, mais Diomaye dafa désavoué Sonko. Lan àdduna moo ko fi jar lan? Diomaye du lii la ñu waxoon, daf nañu woon, daf ne Sonko, ñu ne waa, mu ne daraay àdduna du ma féewaleeg moom, du ma booleeg moom, rawatina nag politique. Nga ne mooy sa kilifa, sa kilifa ñëw wax li muy wax ba pare le samedi, même pas 48 heures nga désavoué ko publiquement, wane ni li ngay wax yëpp, xoolal, man je m'en fous. Léegi yow yaay may wax waxu Aïda Mbodj, léegi Aïda Mbodj kaay wàccal. Yow Mimi Touré ngay lañ ngeen, yow Sonko, yow Mimi Touré ngay wax, léegi Mimi Touré jiiteel. Moo tax Sonko ak fullaam ak fayda, li ma leen yàgg wax, nee na lànk na, nee na Mimi Touré du ko jiite. Voilà, il vient de sortir même benn communiqué. Waa Pastef nee nañ Mimi Touré jiitewu leen, Mimi Touré jiitewuñu ñun ñoom. Te am nañ ci dëgg nag, parce que bul nangu koo xam ni gars yi dañ ko épingle plus de 2 milliards, 1 milliard et quelques cash, mu récupère ko ba pare di la jiite lànk. Sonko moom am na fullaam ak faydaam bu day nii, xoolal sa waay, kenn du ma forcer. Benn coalition de dernière heure ñëw à la dernière minute bu ko jaxase réew mi ba pare, kay taxaw naan ay coalition bi moo fal Diomaye. C'est pas vrai, coalition bi faru kenn. Balaa 2021 lañ fal Diomaye, parce que 2021 lañ doon xeex di xeex, mu am ñu dee, ñuy conscientiser di ko. 2022, ana coalition bi? Existé wul. 2023, et tout ce travail là de conscientisation, fan ngeen nekkoon? Bàyyi ba 2024 lu sotti am borom, ngeen ñëw taxaw ne coalition ba daa mën a fal biir bi daw, daa mën a fal kenn, kenn falu ko. Sonko moo génn ànd ak Diomaye wër dëkk bi, ci kaso ba la génnee le lendemain, sangu sol grand boubam, ñëw woo ko conférence, ñu def seen conférence, toj affaire yi, menacé kii lu mu tuddee Amadou Ba, ne ko aca nañ dem jiital ko. Diomaye wax du dëgër sax mënu ko woon, bale la doon yor nii rek, yore bale bi yëkkati ko, ñu jox ko benn bale, mu yëkkati bale bi: "Waaw, yéen waa dëkk bi, na ngeen def?" Gaana waa kii moom ma il est nonchalant. "Waaw, boo leen ma fale ma bale kii bi." Mais Sonko moom moo yoroon verbe bi, bu ñëwee taxaw, bu waxee ñëpp yuuxu: "Waa kii nii mooy man, maay moom, taxaw leen." Mais ñaari bokkuñu woon sax, bokkuñu woon. Mais kan moo mën a ñëw fi ne coalition moo fal loolu? Ba kan moo newoon ci coalition bi ko doon wax kuñ jàpp bàyyi xel wala ko ku fi wax lu leen marqué? Mais c'était Sonko qui était derrière, c'était Sonko qui était derrière. Il faut que ça soit clair. Léegi nag affaire boobu bu mu amee, ñu ci bëri commencé jaxle: non, est-ce que li Diomaye ko def? Diomaye ko def, Diomaye moo ko def, moom moo signé loolu. Signature Diomaye la, signature Diomaye la, Diomaye moo ko signé loolu. Signature, ku xam signature Diomaye, Diomaye moo ko signé. Du lu faux, du lu dara. Dañoo yàkkamti def seeni faute fee, ñu bind Aïda Mbodj avec benn i, i bi avec benn tomb fële, ñu bind Aïda Mbodj avec ay deux ay i tréma fële, ñu yàkkamti përti përti signé ñëw toogee ne. Loolu lépp ñu wër Diomaye la, ñu wër Diomaye, qu'on le veuille ou non, ñuy wër Diomaye la. Léegi nag loolu moom, loolu pouvoir moo koy def. Pouvoir mu ngi, da ngay dugg toog, gars yi wër la, affaire yi nooy neex, affaire yi ñeex ñebe, ñaan la non, wutal deuxième, wutal deuxième mandat, wutal. Président yi fi jaar yépp loolu leen dofloo. Abdoulaye Wade looloo ko fi jëlee, deuxième mandat. Maa waxoon waxeet, bu leen fàtte, deuxième, troisième mandat, deuxième, deuxième rek, dolleeku, dolleeku. Maa waxoon waxeet, ñu ne ko paa la, mu ne non, maa waxoon waxeet, ñu ne ko doo fi wax waxeet, buddi nokk ca xaj. Macky Sall ñëw naa duma ne wii, duma ne non, nu ma ne parce que dafa nooy nepp neex, ngay mel ni yàlla bu ndaw, booy génn gaa yi siffle prrr, dégagé ñëpp, nga xàll buubu, booy lekk yu neex, naan yoo xam ne nalaw lal yoo xam ni gars yi di la garder garder ba Diomaye bu mu mujjee dem seen kër sax te fanaanul seen kër, seen kër sax fanaanu fa. Fu mu fanaan ba day noonu, ba mu ñëwee gars yi bu ñu duggee ci biir néeg bi, dañ ne papa ji fii danger la quoi, Diomaye mënu fi fanaan. Ci Njagañaaw fa Diomaye fanaanul ci, parce que Njagañaaw amul hôtel, kii moo fa am, lu ngeen koy wooyee sax, pas hôtel, beneen bi foofu la Diomaye fanaan.
Fanaanul seen kër. Benn kii moo fa nekk, benn auberge. Ci biir auberge bi la Diomaye fanaan. Diomaye lu mu lekk foofu, naan fa, nekk naan fay ñeleng, lekk fay ñeleng ba day nu mu day. Gars yi dugg génn naan ko non, fii mënoo fanaan, fii danger la quoi, fii danger la, mënoo fee fanaan. N'importe quoi. Ñu ne Diomaye mënatul fanaan seen kër. Diomaye bu mu gëjee fanaan seen kër, kenn xamul kañ la. Bu ñëwee du fa fanaan, ci auberge lañ ko yóbbu. Wallaay billaay, c'est une folie. Léegi nag ah loolu bu la wëree nag, sa waay boo defa ndànk da ngay këdd sa baay, ah da ngay gëdd sa yaay, day ñëw nga ne ko may président, da ngay gëdd sa baay, këdd sa yaay. Pouvoir dafa dof. Pouvoir c'est dalay feebar loo. Pouvoir bu sa diine sox saxul sori, da ngay feebar. Ñu fi jaar ñëpp maa waxoon waxee nag du ma ne waaw, du ma ne déet. Diomaye ci auberge lay fanaan léegi. La dernière fois bu mu demee Grand Théâtre, gars yi garde yi ñëw foofu noonu, staffam bi ñëw di xool ci kaw quoi, donc plafond bi est-ce que wër na, wóor na quoi, fii la Diomaye di toog, est-ce que du daanu nangam nangam. Woo gars yi organisation yi, ñu woo leen ne leen kaa leen xool est-ce que plafond bi. Benn waaye nee na dama ko tontu ne ko mais plafond bi fii la Ablaye Wade toog, plafond bi fii la Macky Sall toog 12 ans yi, plafond bi bu waree daanu dina daanu, bu war na daanu du daanu. Plafond bii ñaa est-ce que lampe yi du daanu ñëw wadd ci kawam ak yu ay waxi dof. Ne waa ji ne leen ah mais kon génne leen ko ci mbedd mi. Boo leen ko génnee ci mbedd mi, comme Yàlla bi bu doon Yàlla moo jéem a daane plafond bi, boo leen ko yóbbee ci mbedd bi sax, xam nga Yàlla du daane asamaan si, mais dina am leneen lu muy indi lu jógee fee daanu ci kaw mu dee. Bu waree dee fa lay dee. Que mu nekk plafond bi Grand Théâtre war koo rey, wala ci mbedd mi, wala mu génn ci mbedd mi mu picc yi day ko. Bu waree dee fa lay, fu mu mun a boo leen ko mun a làq fa lay day dee bés bu waree dee. C'est des folies, c'est des folies. Dañ lay dof loo laa la wax, dañ ay folie di la gëmloo ay affaires yoo xam ne boo fa ne boo deful ndànk laa la wax, say mbokk yëpp ngay këdd, say mbokk yëpp ngay. Mais Diomaye dàq na xaritam yëpp. Ku dem ba dàq Pape Mado Ndour ko doo bàyyi kenn. Man Diomaye ba mu dàqee Pape Mado Ndour carrément ci laa ne c'est fini. Est-ce que xam ngeen Pape Mado Ndour ak Diomaye fu ñu jaar? Ñoo defandoo seen life, ñoo créé ndoo Pastef. Ba ñuy dàq jàppee Diomaye ca kaso ba, jëlul ay njabootam jox ko Sonko de. Dafa jël njabootam yépp takk leen bañ dëgër, mu daggal leen billet ne leen dem leen ci seen baay Pape Mado Ndour ca Maroc. Jabaram moom jabaram Mari Xoon ak i doomam yépp kër ñoom Pape Mado Ndour lañ nekkoon ci Maroc. Mais sa waay kooku nga mujjee dàq ca xet bule ca xet bu may wax ngay waxaat, may wax ngay wax, kenn du leen ko nettali. May wax ngay wax la ko wax, may wax ngay wax, may wax nga ci teg, ma ci teg baat. Mais koo xam ne yéen xamante ngeen démb bërki dem, boo waxee da ci teg baat, daana waa maa ci teg baat, yow man maa ci teg may joo, yow lu la dal maa ci teg baat. Kon yow léegi président nga ba boo waxee duma maa ci teg baat. Mu bind lettre bi di ko dàq. Lettre boobu yàgg na foofu noonu ci tableau bi, ci tablam. Ñoom Sonko ku ne naan sa waay waay bàyyil mu sedd, non bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Moo tax bañ ko mujjee génn, boo leen xoolee c'est antidaté parce que presque ba mu ko dàq yàgg na. Am na ci diggante bi 2 semaines ci ay maa wax, maa wax waroo wax, maa wax waroo wax. Yow yaay kan bu kenn warta wax? Yow yaay kan ba kenn warta wax? Yow kañ nga doon Yàlla ba boo waxee ñëpp dañu war a est-ce que qu'est-ce que tu prépares derrière? Qu'est-ce que tu prépares derrière? Jël say xarit yëg la jëgë dàq. Cheikh Omar Diagne bal doon dàq, Pape Mada dàq, ku ne nga dàq. Moom Cheikh Omar Diagne sax, Cheikh Omar Diagne beneen pression la. Cheikh Omar Diagne problème bi biir palais la. Cheikh Omar Diagne ñeneen ñoo ko fi jëlee. Diomaye dafa ànd ci ñooñu, bokkul de, parce que Cheikh Omar Diagne Diomaye koy woo ba léegi. Cheikh Omar Diagne bu ñu arrêté salaire am yàggul. Sama doomu ndey la, sama gaañ la, man dëgg rek laay wax. Cheikh Omar Diagne ba suñ jonn Yàlla tey Diomaye ngi jël téléphone am di ko woo, mais Diomaye woowul Pape Mada de. Ke mu dénkoon njabootam, Diomaye wootul Pape Mada de. Pape Mada du la waatal ni Diomaye naa ngi koy allo jak ko zappe àdduna ak alaxira, mel ni ko xamul, bàyyi ko àdduna ak alaxira la ko bàyyi. Mais mi ngi woo ki nga xam ni moom mooy Cheikh Omar Diagne. Diomaye ngi koy woo nii, mu ngi koy woo. Ñaareelu Diomaye doomu ndeyu Cheikh Omar Diagne la. Absa du gëj a woo Cheikh Omar Diagne. Absa every fucking day, saa yu jaaxle, saa yu amee ay affaires yu sew, day woo Cheikh Omar Diagne di laaj ay conseil, affaire de wujje. Mais ñun dañuy nekk ci biir xam dëgg bal bi.
Fii la ñuy interview Diomaye, mu naan ay man palais bi dama ko changé pour indi samay ñaari jabar. C'est pas vrai. Man nag damay mun naa ànd ak nit mu nekk sama gaayen, sama doomu ndey, ma koy nëbbal yenn yi, mais c'est pas vrai. Absa musul dëkk palais, Absa dëkkul palais. Chaque jour que Dieu fait, tous les 4 jours Diomaye jógee kër Absa Faye. Absa Faye bi nga xam ni mi ngi dëkk ginnaaw Assemblée nationale. Boo leen demee foofu, di ngeen fa gis garde police, garde yi taxaw, ñu def fa seen i néeg yooyu noonu, gendarme yi fees fa dell. Foofu la Absa Faye nekk. Absa Faye musul dëkk palais, foofu la Absa Faye nekk. Te pourtant mi ngi doon wax naan temps bu ma toog yëpp dama doon defar palais deux chambres. C'est pas vrai. Absa Faye ak kële ne dañuy mbëkkante fenn rek, mais bokkuñu jaar-jaar, bokkuñu kii, dañuy wujjee. Et pourtant loolu la ñu gëm la woon, mais loolu yëpp ñun xam nañ ñu mu demee, mais dañoo toog dëgg bal bi. Mais ñun bugguñu buñ chaque jour loolu laa nee naa joo joo bul wor, joo bul wor, joo bul wor. Wax naa la ko ñetti yoon: joo bul wor, joo bul wor. Nit mun leen ànd ñëw mu daj lu ne ci àddunaam. Te pourtant nee naa la am na possibilité, loolu wax naa ko fi yàgg na de. Ma ne Sonko amoon na possibilité ñu arrière élection yi, mu ñëw bokk, ki nga xam ni moom mooy Karim Wade ñëw bokk, te dina leen duma toog toog. Kon Sonko amoon na possibilité boobu, bu leen fàtte de. Sonko amoon na possibilité boobu, mu bàyyi loolu lépp nag ñëw ne non, grave, amul problème, joo mooy man maay moom, na joo ñëw bokk. Bu leen fàtte loolu, bu leen fàtte loolu. Su moo tax nit bu ñuy ànd ñu leen di nëbbal, comme ni ma koy def rek, xam lu bëri di ko nëbbal joo, parce que damay jàpp ni àdduna yaa def na maanaam moom xamante nañ, yàgg nañ toog di waxtaan, seede na def live am, tracé live am. Sénégal 18 millions la, tudd ci kenn, benn artiste, benn kenn kuy live wala kuy wax tudd ko ci. Bu muy wax anecdote, daf ne je vais vous raconter une anecdote, sama tur la wax. Donc loolu rek dafa rëy. Ki nekk président tey fii wane ni je vais vous raconter une anecdote, te laajuñu ko ci, wax a wax a wax ba tudd Mollah Morgun, ne ñu di reetaan foofu di kaf. Noonu la mel ak man, bu ñuy wax day kaf, day ree, day ree, parce que man dama lay cuq di la coqataan ci poxotaan, ngay kontaan di reetaan. 12 millions tudd ci kenn, gars yi am nañu taxoon seen xol yi di shine. Lan moo tax président bi? Parce que dafa am ak man jaar-jaar, te jaar-jaar boobu la raconté, dafa am ak man jaar-jaar. Donc tey bu ma gisee dëgg, damay taxaw wax ko ay bro, man moom yow laa gën a jege, mais dama ne attention, seytaane mi ngi dugg, seytaane mi ngi dugg seen biir. Te comme yéen xamante ngeen seen i jikko, il faut ngeen nga moytu. Mimi Touré jarul dara. Mimi Touré amul benn poids électoral. Mimi Touré amul benn. Mimi Touré Kaolack la dem, ñu dóor ko, duma ko ba toog ci kawam, puudar ko, mu daw ne dëkkutul Kaolack, mu daw dem lu mu tuddati, Grand Yoff, naan Grand Yoff, naan waa Grand Yoff la. Gars yi jàpp ko, pëtam ko, dóor ko ba mu nooy nepp, mu dawat dem di wëri koñu jàmbur. Moom day nangu koñu jàmbur yi, du dugg biir Tamba, xool, ah, sama maam fii la dëkkoon de, man Tamba gii nii am naa fi mbokk. Mimi Touré bëgg a ñëw, gars yi na ko jógal Tamba, xajoo Tamba noo ko ca xaj. Amul benn base politique. Kaolack dañ koo duma ba toog ci kawam, puudar ko, mu daw dem Grand Yoff, ñu duma ko ba toog ci kawam, muy dugg kër jàmbur yi di xool fan la dëkk ak sama maam fii la jaaroon ak sama barke. Amul ba nii suñu wax suñu jonn Yàlla tey. Mimi Touré amul base politique, fu mu jaar tasaare ko, fu mu jaar tas ko. Bu dee nag àdduna mun naa dox ba Mimi Touré gënal Diomaye Sonko, ah, bu boobaa nag musiba naaru laay. Bu ko dara jaral ma, dama ko koy wax en tant que frère laay génnaat di ko wax: joo, encore une fois, attention, joo, attention, fi ngay dox baaxul. Ñuy wër sa nopp yi di wax, di la gëmloo ay ñoom ñooy ay as mooy Abdourahmane, as mooy Diomaye ak sa turandoo ñëw naan la dama lay wutal ay mouvement ak ay kenn naan la sa waay. Attention, attention, attention. Bu boobaa peuple bi ñooy jógal seen bopp de. Te lu leer laa lay wax nag, du doon Sonko, du doon Diomaye. Nee naa leen Sonko li mu wax mooy dëgg. Di ma tabax sama kër ba defar ko, ñëw dëkkal la fi ba pare di gedd di la fa bàyyi. Sonko warul gedd, te du gedd, yëfam la, moo ko moom. Man du ma tabax sama kër ba pare jël sama cousin Xaalim Sall ñëw ci kër ga di jéem a jaay njaaba njalle ko tuun ji ba ma mer bàyyi ko si sama kër. Du ma ko def, du ma ko defee. Sama kër la, maa la fi dëkkal, du ma la ko bàyyil laa la wax, du ma la ko bàyyil ci nii mbaa ci nee na nga xaru, mais sama kër moom du ma ko génne di la ko bàyyil parce que say manigance ak say wut loolu la neex, du ma ko def. Fu laay Sonko moom mooy toog foofu parce que foofu këram la, moo ko tabax. Bu mu ko fa bàyyi de, bu gënu ko ndey gënu ko bàyyi, bu mu ko fa bàyyi de. Bu Sonko bu ko Diomaye pousse fenn Ba mu naan ay de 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 rek waroo ko def. Waxuma de en démission, de sax bu ko def na ma ne toog leen foofu ngeen rayante ne ko fii maa ko tabax, du ma la ko bàyyee. Nañu dóorante ba naaw, nañu dajante, daañante ay bëj, ay bëñ, nañ foqante ay bëñ sax, nañ yeewu kii sa kii néew yi bët bi, kii néew yi, on s'en fout. Waaye fii du ma la ko bàyyee yow, du ma la fi dëkkal tabax bay dee ba pare di la fi bàyyi ci say grimace ak say dof dof loog say wut loolu nga ñëw chaque jour nga wut saytaane ñëw teg ci wet gi, dugal ko ci biir kër gi. Du ma la ko bàyyee. Na am fulla, xam ni lii moo ko moom, bu mu ko ko bàyyee de. Nañu fëggante bulon, mais bu ko Jomaay bàyyee, bu ko Sonko bàyyee, nay leer. Fu laa jaay Dakar mbaa ma ñëpp jeexal ko. Sonko la muy def ma ngi koy def, mais Jomaay taxawaayam bi rafetut. Ab kilifa taxaw wax nga désavoué ko ak nu mu bëree noonu. Sonko nga xam nu mu bëree noonu, ñu mu fi jëlee xeexam bu mu fi xeex, ñooñu ñëpp dañoo mujjee doon ay noonam. Ay noonam ñëpp a ngi sot ci bëñ di ree. Ñoom Sonko rek lañ bëgg mu torox, Sonko rek la ñuy xaar mu yàqule, Sonko rek la ñuy xaar mu dem yoonam pour ñu ñëw taf ci Jomaay. Te ay mbalit lañ, amuñu njëriñ ñu Jomaay. Gis bu Jomaay doxee ba nii nii Sonko ba bàyyi ko ba ñëw taxaw nag, mbalit moomu ñëw wër ko, mu foog ne du fa am dara. Billee wala du fa am tus. Ñooñu gars yi dañ leen gedd, safutuñ dara. Il faut que ça soit clair. Loolu nag sa doomu nday moo la, sa bët takk na suuf, sa doomu nday moo la koy wax. Jomaay, Jomaay, nekkal nit. Jomaay nekkal.